Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajeegun paquet bi, bu doon seetaan Tektal da koy seetaan noonu di ko dégg, mais mësagul jaar Tektal. Tektal nag ñun dinañ dugg fu ne pour indi leen lu ne loo xam ne que njëriñ leen ciy séentu. Kii nag première division la nekk, parce que Tektal fii du sëriñ bu ne fi toog di wax de, am na ñu fi doon toog di wax te dootuñ fi toog. Fii ay conditions yi la fi indi dafa laaj sérieux, dëgg, xam-xam, maandu, def résultat yépp dafa laaj loolu bu baax a baax a baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kooko di kan? Sëriñ Bichri. Sëriñ Bichri ci Tektal TV, barke Rasulullah. Sëriñ Bichri mi yëngal jamono lan indi ci Tektal TV. Sëñ Bichri, yaa ngi ci Tektal TV, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, sa émission Tektal, àdduna wërngal këpp di lay seetaan, di lay seetaan, kontaan ci yow, jàkkaarloo yow, nga war leen baaxee xam-xam bu baax a baax a baax. Àdduna bi yëpp, waa bitim réew, diaspora bi, ñi ci métro yëpp yow lañu seetaan.
Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee Yàlla tabaraka wa taala na mu gën a ware, julli ci sangub sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a selle, ñi ngi ñaanal xalifatu am bi tarixatil muridiya muy sëñ Muntaqa Mbakke, mu yàgge fi lool te wér, ak mboolem koo xamee ne xalifa nga bu fi nekkal lislaam ci kaw suuf.
Amiin.
Mbokk yi, yéen ñu nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Cheikh Talif, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu macha allah ci invité bi ñu invité, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal saa borom defal la tawféex.
Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bichri, kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la, te wax dëgg Yàlla yàggoon nañ bëgg sax dalal la. Mais li naan lu jot yomb, nga naan ay ndigal ak ay xeet googu yu mel noonu, façon yu mel noonu. Mais ma ne la ku war a feeñ, ku war a jariñu ak ku war a jariñ ñëpp a war a feeñ.
Dëgg la.
Génn télé araamul. Toog ci télé wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër wax lu dul dëgg baaxul. Da ngay dégg ñu naan sëriñ su ay si nekkuñu Dakar, yow de dëkkoo Dakar. Dakar kenn dëkku fi la ñuy waxaat. Gis nga yooyu tegewul. Ay ñi nekk ci internet bi, ay yooyu. Ku nekk ci internet bu xasee am xam-xam, fenn rek lañ ko mën a moytu mu jubati. Côté boobu rek lañ ko mën a moytu, mais internet boo demee Makka mi ci internet bi, Touba mi ci internet bi, xasida yi mi ci internet bi. Internet lu baax a ngi fi, lu bon a ngi fi. Ku baax a ngi fi, ku bon a ngi fi. Tektal nag ñun dinañ fexe ba 90% dinañ jéem a segg ñi ni indi ba nga xam ne du ku ne fi toog. Te ku fi toog it li ngay liggéey dinañ ko xam, saytuwaat ko ba mën a tege ci yoon. Kon kun amul yaakaar duñ la invité, kun am yaakaar tamit nga tas ko tamit bëggatuñ laa invité te dañuy génn say émission. Lii léegi lii mooy suñuy condition ci Tektal, mais amuñu sëriñ bu ñu nekkal di complice wala di farakeeg yu di dox ci lu dul dëgg.
Dëgg.
Dëgg rek lan am yaakaar. Di ñaan Yàlla mënu ci dimbali bu baax a baax.
Macha allah. Fa tabaarakallah, macha allah.
Mais sëñ Bichri, yow wàllum faj ak ñaan da ngaa gis ñëpp di ko def nga dugg ci, wala da ngaa yërëm nit ñi, wala loo jàng la, wala loo dond la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da nga wut xaalis, loo ci dugal foo toj?
Waaw, Cheikh, loolu bu ma la cee tontu, dama la ciy tontu tontu bu gàtt te am solo.
Waaw.
Ndax xusuusiyo dafa am ak jagleel. Lu la suñ boroom di jagleel day am.
Nga lan dafa am?
Jagleel day am.
Jàng ak jagle day am.
Te ñu bari dañuy wax xam-xam kenn du ko donn, waaye am ñaawaay sax des koy donn.
Barke Rasulaay, dégg naa dëgg.
Maam ku weddi li may wax laajal golo.
Golo.
Waaw. Kon comme xam-xam dana nekk ci maam.
Waaw.
Yàlla dogal maam boobu jóge fa, am yu ko toppoon. Yi ko toppoon dañuy xool sët yi, kan moo ko ci àttan.
Kan moo ko ci àttan?
Buñ xoolee taste ba xam ni kii nag moom mooy waaja, ñu defal ko bagage. Ñun xam-xam dañ koo doon sun maam yi ci wàllu ndey, sun wàllu baay, ñépp dañoo géeju ci xam-xam.
Yow kan mooy sa maam? Foo toj? Sa maam mooy kan boo xam ñu xool ko?
Man Cheikh, foo toj daanaka da nga koy laaj dóorkati martu yi.
Dóorkati Mooy toj, ah.
Ku yor martu mooy toj. Waaye ñun dañuy defar.
Dañuy def.
Dañuy tabax, ñun dañuy fekk fu dara nekkut, ñu def fa dara. Fekk koo xam ni
Mais sa maam bi doon royukaay ba nga xam ne que moom nga donne ci moom xam-xam bi leen bëgg xam mooy kan?
Waaw.
Sa maam yooyu, waaw. Kan ak
Xam nga sama maam yooyu, jërul sax may tudd seen tur. Waaye ku ni xam na leen. Sëñ Touba seexal na sama ñaari maam. Bi ma lay wax ci gàttal rek, ñetti fani korité, yaakaar naa doo tudd ñibbi si sëriñ bi te tuddoo Njeng Jaw.
Njeng Jaw.
Ci gàttal rek.
Njeng Jaw.
Waaw. Ak maam yoo xamee ni dañoo géeju woon ci wàllu xam-xam.
Déggoon ko bo bu baax am ci may.
Ak ci may.
Waaw. Ginnaaw donn gi nag dañ koo jàng gëstu ko.
Kan moo la jàngal xam-xam lasaraar ak faj?
Waa fi ma jaar ci wàllu xam-xam, bu ma toogoon di ko wax fi laay fanaan.
Fi ngay fanaan.
Waaye ci gàttal rek, université bii nga xamee ni sëñ Muntaxa Mbàkke da koy yeesalaat, jaar nañ fa ci wàllu xam-xam. Ak daara yu baree baree bari ak école arabe yu bari yoo xam jaar nañ ci. Ndax ñun xam-xam danoo mës a yitteel. Ci suñ deret la ne. Ah, bin gëstoo xam-xam bi ba mu nekk ci ñun, waaye taxut ñu yëngutu ci wàllu ñaan. Waaye li naan mbir mu nekk rek bu nekkee sa deret, Yàlla jagleel la ko, faw da nga ko génne, kenn mënu ci dara.
Faaw da nga ko gën.
Bin jàngee xam-xam bi ba nekk, danoo sóobu ci xaside yi.
Soobu ci xasida yi.
Xaside yi dem ba dinu wan yu yéemee yéeme yéeme.
Masha Allah.
Dañuy tëdd guddi di gis yoo xam ni maa mënuñoo toog fi sax di ko nettali. Buñ ko doon nettali wala boog kin koy wax du am bopp mën a gëm li ñuy wax.
Jeex na.
Fees dell suñu xel ba naan ñu fajal aajoy jaam yi, fajal aajoy jaam yi, loo xam ne day mel ni lu nekk sunu nopp.
Na nga faj sama aajo, fajal aajo jaam yi.
Naan fajal aajoy jaam yi. Looloo tax nag ñaan gi suñu borom def ko ci ñun. Te borom baatin ak borom bëti neen bokkuñu.
Bokkuñu.
Waaw.
Mais léegi sëñ Bichri moo siiw. Noo sant sëñ Bichri rek aw tur, no sa tur dëggantaan?
Sama tur dëggantaan Alxaaji ma Sàmba lan may wooye.
Alxaaji ma Sàmba.
Sàmb.
Sàmb.
Waaw. Waaw.
Lan mooy sëñ Bichri?
Waaw, sëñ Bichri di ko indi, laaj nga ma loo xamee laaj bu ma neex la ndeysaan. Ndax xasida yi xasida xasida yi xasida bu ci nekk dama cee sóobu.
Da nga jaar ma faatihul Bichri.
Bi ma ciy sóobu nag fësuma ci dara lu dul liggéeyal Serigne Touba rek.
Est-ce que
Waaye dama dem ba sóobu ci xasida gu ñuy wax Mafatihul Bichri. Li naan boo gisee naan ko sàngara boo gis am na tur.
Am na tur.
Waaye bu naan ko solaar ba nga xamee ne bu naanu sax màndi, am na lu koy màndal, am na lu mu dëkk ba tax ñu tudde ko solaar.
Waaw. Am na lu koy xam naa li nga wax.
Dootuñ jaare ci turam naankatu sàngara bi leen koy wax. Ñun nag naan gi naan wala lab gi lab ci géejug Mafatihul Bichri, taqoog moom ba gis ci ay njariñ, dem ba munuy wan yu nëbbu yi. Ndax xol buy gis moo raw bët buy gis. Xol day sar.
Te sa xol day gis.
Waaw.
Barke Rasulaay. Ah, kon bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ñuy invité Serigne Bichri mi yëngal jamono. Serigne Bichri, bindal ma ci écran bi Serigne Bichri borom kurus gi. Barke Rasulaay, borom kurus gi, borom kurus gi, borom kii gi nu mu tuddati ba borom xalima gi. Mais bindal ma ci borom kurus gi rek, xam naa yu bari du fi xaj. Serigne Bichri, barke am na yuy seede mbir yi de. Sa tur bi dafa diis de, lu xew noonu? Dañ tudd sëñ Bichri rek am lu yëngu tudde.
Dafa yéeme.
Ah,
Maam Cheikh, bu ma la nëbbul dëgg, maam dama dul nitu kese man.
doon nitu kese.
Man loolu maa ngi ko xamee ci waxtu wi ma doon tuut tànk. Te sama waajur nettali na ma ci lu baree bari.
Aha.
Ndax yaakaar naa bu dee làbbee ñu amoon xam-xam la, dañ daan seet sama maam. Sama maam boobu ñu ngi koy wax maam Baara. Sëñ Baara rëkk day moo ko tudde ko boppam, ku bari woon xam-xam la. Mbooleem sëtam yi ñëpp a géeju ci alxuraanul karim.
Macha Allah.
Moom sama yaay jooy dafa may nettali lu yéeme loo xam ne làbbe yi booba ci tout tànk la ci saayir, ay làbbe dañ ko daan wax. Su ko boroom xam-xam dana feeñ ci yow.
Dina feeñ ci yow.
Di ma nettali yeneen yu yéeme yoo xam ne sax du ma toog fii di ko wax. Waaye daal li wér te wóor ni mooy maanaam xam-xam moom boo dee wër géej gi mi ngi fii moom incha allah.
Léegi yow bi nga doonee xale comme xamoon loolu feeñu la, yow yaakaar loolu nga toppoon wala da nga dem seeti yeneen métier nekk ca, wala nan nga defoon bër bi?
Waaw, dëgg la Seex, ñun am na ci luñ daan yëngu. Ndax yëngu nit daa war di yëngutu.
Dafa war di yëngatu.
Waaye da ngay dem ba loolu la toppoon ci bi ngay gone du la bàyyi.
Du la bàyyi. Nga xam ne daal foo mën di yëngatu di nga génn foofu dem faneen.
Day ne ci yow nga xam ne day daj sam xel, daj sa xol fees dell, nga xam ne feeg maanaam yitte yooyu defoo ko rek doo am jàmm.
Ci li nga doon yëngatu ba boole koog lii lan la woon?
Waaw, li ñu doon yëngutu mooy amoon nañ métier comme ni ko ñëpp amee woon, ndax yonente bi salallaahu alayhi wa sallam mooy gën ji mbindeef te dafa amoon métier am ci lu mu yëngutu.
Am métier.
Waaye da ngay dem loolu jotewut ak baatin.
Baatin.
Baatin dara nit dana judduwaale baatin, Yàlla def ko ci moom. Mooy jagleel gi ma la waxoon.
Mais li nga doon yëngu daal loolu ay code la, jërul nga koy wax, kon ñu bàyyi noonu.
Loolu li ma doon yëngu mooy waroon naa yëngu di yëngu.
Waaw.
Mission bi nag dañ ni ma jot na.
Jot na. Nga xam li mooy sa li nga war a yëngu daal.
Da waaw, dëgg la, wér na.
Kon bindal numéro Serigne Bichri, bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Numéro yi nag am na WhatsApp. Numéro bi da nga koy fonk comme ni nga fonke sa taatu gaal. Numéro bi bu la rëccee rek mooy ruux nga siiru. Numéro bu jara am a ngi nii.
77 275 20 57, 77 275 20 57, 77 275 nag la 2 ak 7 ak 5 la pour ku déggu daaj mooy 275 20. Ku dégg daaj ak ku déggu daaj yépp mën na ko bind 57 5 ak 7 5 ak 7. Numéro Serigne Bichri beneen bi 78 317 84 65, 78 317 84 65. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk ci réew mi wooteel appel normal nga fekk ko ci Géejawaay. Boo ko bu appel normal jafe nga dem ci WhatsApp bi. Yow mi nekk bitim réew bu ko defal audio yi 10 minutes nag li nga dund yëpp nga bëgg ko tegal du ci xaj, day jafe, mais tënk leen mu ngeen tënk ngay woote. Boo ko message mu yéex a tontu dolli yeneen mu nekk ci kaw ndax ñu koy message ba bari day xat. Serigne Bichri nekk ci Géejawaay ci monument Jàmbaar arrêt 41 ci wetu pharmacie bi. Bu dee Touba Ndaamaatu lay nekk, dina nekk tamit Mbour, mais numéro yi daal li gën a leer jot ko ci rek fu mu nekk mu wax la. Bu dee da nga nekk bitim réew nag mu lay envoyé poste yëpp da ci xaw a tàyyel yi, jox ko sa CP mu jox ko say bagage wax la ni nga koy utiliser nga jot ci. Du la yàggal du la tardeel ndax faru na ci loolu bu baax a baax. Nee na ma Seex, ma ne ko waaw, mu ne ma incha allah kalaame maag yow moom waxuma dina am de, mais du néew de, te ku ko bu amee ku ma tooñ lay doon, mais du man maa koy tooñ. Te man nag loolu mooy sama ndam, kuy bégloo nit ñi te doo leen merloo.
Wér na.
Sëñ Bichri, ñu bëgg a xam nag wàllum seet noo def ak moom. Seet maanaam yow wàllum seet ñi dàq seet ci àdduna bi nga bokk, wala ñi dàq seet ci Sénégal nga bokk, wala ñi dàq seet ci Afrique nga bokk, wala ñi dàq seet ci studio bi ñu nekk ci nga bokk. Parce que sëriñ si am na seet yoo xam ne que moom man mii sam bopp mën naa ko. Seetu làmbatu yooyu bëgguma ko yor. Yaa ngi yaakaar muy tas. Am kenn ku ne am na lu mu bëgg lu mu jotul. Sëñ Muntaxa mi bu sañoon ñëpp jub te ñëpp mënuñoo jub. Kon am na li mu yaakaar lépp bëgg amagu ko. Messi ngi ni bu soloon ballon d'or bu ñëw mu jël ko, moo ëppalee ballon d'or, te ballon d'or bi amaat 31 sax ñen nominé bokk ci. Bu sañoon bokk ci, kon am na lu mu bëgg lu mu amul. Cristiano ngi nii di football Manchester day triplé pare di jël défaite. Am na lu mu bëggul, kon loolu kenn mënu ci dara. Kon nit bu ne mi ngi yottu lu mu mënul. Yaa ngi lijjanti kayit, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. Yaa ngi jàpp yoon dem boutique bi sax jàpp yoon la. Ku ñuul kii kan la? Nit ki day ñuul wala mu weex wala mu marron rek. Comme daal wax yow jàpp góor ne ko yow ñi la bëgg daanaka jigéen ñi la gën a bëgg de. Logique bi noonu la. Jigéen nga ne ko góor ñi la gën a bëgg say xarit, logique bi noonu la. Loolu bu ma góorgóorloo sax mën naa ko. Seet yu wóor yi nag ana diw nangam tuddal ko tudd bi nga nekkee xale doon nga def lii, doon nga def lii, da nga dëgëroon bopp, doon nga tere. Ngay wax loo xam ne buñ ko tegalee yaayam sax yaayam d'accord ne lii am na. Sa façon seet ndax àgg na degré boobu.
Dangaa laaj lu am solo. Taalif.
Waaw.
Muy wàllu seet.
Waaw.
Xam nga seet nga wax.
Waaw.
Seet nag mën ngaa gis, mën ngaa bañ a gis. Ñun seetu dañuy gis.
Da ngeen gis.
Suñ borom daa def basiira ci ñun.
Barke Rasulullah. Ah Basira. Ah
Maanaam da ngay nekk bitim réew woo ñu téléphone.
waaw.
Ñu wax la loo xam ne da ngay jàpp ne sa xarit bu la jege mënu ko nettali.
Ah
Xam nga Seex, xuddaam dafa am xuddaam ak rawxaan.
xudaam Ak rawxaan.
Xuddaam ngay toog fii mu dem bitim réew nettali la la fa xew ñëw wax la ko te doo jóg fi nga nekk.
Barke Rasulullah.
Ñun la buñ la seetalee te ñaaree mboolem ñi ni jëflanteel ñi nekk bitim réew daanaka ñi ñu ci gis bariwut, ñu ci bari ci télé yi image yi nii la ñuy gisee.
Waaw.
Te bu dee bitim réew mbooleem koo xamee da nga yëngut ci wàllu ndombal tànk lu mën di doon woo nga nu téléphone ndax nga sëñ Bichri mooy kan.
Waaw. Kon sëñ Bichri moo téeréew.
Bu dee seet danañ la ci wax loo xam ni yow sa jëmm da ngay jàpp nit moo ñëw ci ñun nettali ñu ko.
Waaw. Sa seet dina tur tur wala doo ko def? Wala doo ko bàyyi?
Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg sama seet, bu la neexee mën naa laa wax sax bis bi nga xamee ne moom ngay génn àdduna, bis bi ngay faatu, bu la neexee ma wax la ko.
Waaw. Nit ki bis bi mu génn àdduna. Am na ñu réew.
Ndax saayir sax dafa am boroomi may du weddi may.
Borom mooy.
Docteur moo la mën a xool ne la waxtu sàngam ak bis sàngam ci ngay faatu. Asamaak loo xamee ni baatin la, nee naa la seetu ñun dañuy gis.
Da ngeen di gis.
Seex buñ jàkkaarloog yow wala téléphone donc ñu dégg.
Mais da ngaa nag sëriñu courtier wala wax au lieu que nga ne seetuma dama gis ba ne seetuñu dañuy gis koy wax yow kese la ak ñeneen wala li nga àndal wala li nga àndal la.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, mooy li ma la waxoon. Dafa am ay xuddaam, ñun dañoo am ay xuddaam.
Ay xuddaam.
Maam Seex, ñun xam-xam bi du gëstu kese wala njàng kese, waaye ak jagleel lañ am.
Ak jagle.
Dañuy liggéey turu Yàlla, bu nit ñiy tëddi nelaw dañuy jóg di zikkar.
Mais sa seet dégg naa dafa xaw a seer de, wala ñu bàyyi noonu ñu bañ ko wax ci kaw.
Waaw, seet bi moom duma taxaw naan nangam laay seete, waaye képp koo xam ñun dañuy seetal nit lu wax la ay sarax, au lieu que ñu ñaanal la, wax la ay sarax sa bunt yépp tijjeeku.
Bunt yëpp tijjee ko. Barke Rasulullah. Kon mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko.
Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Domaine bi ñoo ko téye ba mu dëgër. France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci, domaine bi sun domaine la. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram bi Tektal TV, TikTok bi Cheikh Talif, Instagram bi Cheikh Talif, foofu yëpp foo làmb daj ñu. Ñi ngi dajal sëñ Bichri instant bi, ñi nekk ci métro yi ñi ngi yëngatu bitim réew, diaspora bi yëngatu ndax sëñ Bichri moo aj niveau bu mu baax a baax a baax. Léegi sëñ Bichri, comme léegi ku bëgg seet, xam seet moom mooy préliminaire u kii mooy.
Waaw, seet moom mënut a ñàkk. Bala Bala ngaa ñaan
mooy éliminatoire yi daal. maanaam koo seetal mu dal xel ci kawam, dina nga ko doy, boo ko doyul rek dina kii. Ma di leen wax ne tamit seet sëriñ bu ko mënul na ko moytu. Client yi tamit na moytu seet bu baax a baax, ndax léeg-léeg sëriñ bi mën naa mën a faj sa aajo, mu seetal la rek nga ne ni ma seetal gisuma, nga wóoloo ko te fekk mën na la neen. Sëñ bi tamit bu dee tàngul ci seet dina yem, ndax mën naa mu mën a liggéey te seetam des ñu comme liggéeyal comme seetal rek doyoo ko, dootoo ko doy ci liggéey. Sëriñ si bàyyi leen di bloqué client yi, jël leen seen téléphone yi di wuyu. Bu avant ngeen di encaissé ni ngeen di lewete, bu ngeen encaissé pare di leen lewete noonu di maandu. Man nag leen neex na ma ci yow li nga ne ma say bagage di nga ko yóbbu ba met, di nga ko teg ci yoon, di nga respecté client ni du la kalaame lu nu mu ko war a utiliser di nga ko kii. Léegi nag ñaan Yàlla mu àggale la ca des bu baax a baax. Man ku faru rek laa bëgg.
Li nga wax nii maanaam client yu bari dañ ma koy jàmbat.
Dañ la koy jàmbat.
Du ma tudd tur. Waaye sëriñ su nekk ci réew mi, ñu ñëpp xam am tur. Léeg-léeg da ngay gis client boo xam danaan ma maanaam diw de ba ma ko joxee sama xaalis ba léegi déggaatuma ko, wala ma envoyé ko message du ma tontu.
Du ma tontu.
Te gis nga dëgg dafa neex.
Billaay.
Man Seex, maanaam li ma naw sama jëmm ji sax, waxuma xam-xam bi mais dëggu.
Dëggu, macha Allah. Noonu loolu kontaan.
Nit nekk bitim réew liggéey ñaq alalam, sonn ci ba am ko.
Ndeysaan.
Envoyé la ko nga ñàkk a faj aajoom wala mu woo la jotu la. Seex, suñ borom moo dajale lépp te boo ko wooyee mu wuy si la.
Ak boobu diis Te et puis côté boobu tam ngeen bàyyi xel, am na sëriñ bu mën a wax jàkkaarloo yi ci caméra yi de, naan ñetti fan yi bàmmeel ku ko dul xalaat nan nangam bu lekk lu lew, fekk noonu mu koy waxee ci télé bi gëmu ko ci xol bi. Mën naa wax ba nga wóolu ko fekk day mel na neen. Moo tax man décision bi ma yor rek, ku teg ci dëgg ñu ànd yéeg, ku kiiwul ñu bàyyi la nga dem. Et puis sëriñ bu xat d'accord naa, amul problème, xat-xat lu laay bañ. Waaw, xat-xat lu laay bañ, teg leen ko ci yoon. Pas dajale nit ñi téye leen foofu mooy loolu quoi. Man na nit ñi nan gagné temps def ko affaire américain, joxe na li ko war, defal li la war, mu ngeen dem ci leneen bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Bichri, mais léegi nag ku liggéey ba munul am liggéey ak ku bëgg kaaraange, surtout ci ñi yor ndombay tànk ci réew mi, nga xam ne que kenn ku ne poste bi nga yor dafa am ku ko yoroon nga jot ci, am keneen ku ko bëgg pour nga nangu ko nga ñàkk ko mu jot ci. Léeg-léeg nga xam ne liggéeyante beeg xeetu remaniement buy am ak moo tax ku bëgg a faloo xeet googu yooyu yëpp am avenir ci dëkk bi, soit muy directeur société wala muy ministre, muy député, muy président, ba ci président africain yi, ba ci président tubaab yi, ku ci bëgg am ndëgër laay bu wóor ci kaaraange, mu mel ne balu tàng si ku ko laal rek mel laal nga laalaake mu Boobu loo ci mën?
Dëgg la. Da ngaa laaj lu am solo muy kaaraange. Nit bu wéeruwul day neex a bëmax.
Dégg ba ma nay neex a ba ma.
Rawatina nga nekk ci ndombal tànk ci poste boo xamee ne dëgër na. Moo xam ministre nga, moo xam président nga, moo xam loo man di doon rek liggéey te bëgg nga ci am dëgëraay, incha Allah ci kattanu suñu borom, woo ñu téléphone.
société nga wala
Ndax ñun daanaka li ëpp ci ñu ñuy jëflante sax mooy ministre yi wala député yi, wala ñi nga xamee ne am na ndombal tànk yoo xamee ni yoroon nañ poste boo xam dem ba tiit, ba jàpp ni poste boobu ñàkk nañ. Sëñ Cheikh, jëlal sa téléphone nga woo ñu sëñ bi. Suñ yaram bala moo tàng dëgg dëgg nga yor poste boo xam ni jàpp nga ni poste bi tey tey nga koy ñàkk.
Tey nga koy ñàkk.
Billaahi wallaahi, barke Mafaatihul Bichri, woo ñu téléphone.
Mais kun signé woon décret pour dàq ko ba pare, signé ko ba pare, mais siiwagul. Léegi avant muy siiw moom ñu wax ko moom kese rek ne ko Waaw.
Avant muy siiw.
Mën na ñu changé waat.
Waaw, bu fekkee dañ koy jox décret, maanaam avant muy siiw, bu ñu fexee ba xam ko ba yëg ko. Am na ci ñaanu kurus yoo xam ne xamoo Seex, kurus moo gën a gaaw lépp.
Ah, loolu tax ñu naan borom kurus gi kon. Ah, sëñ Bichri.
Seet
Non, Tektal TV Ne sax mais ni nga set nag, man dama la xam ci tàng tey da ngaa set, il faut nga tàng.
Maanaam gis nga buñ la. Sëñ bi kuy wax lu wér, daanaka jërul ngay yëngatu.
Waaw. Waaw.
Bërigo bu feesee du yëngutu.
Dana teg.
Gis nga maanaam wàllu kurus moo gaaw ci faj aajo.
Wàllu kurus.
Nit dana nekk bitim réew woo ma téléphone, am aajoom, du ma ko jox mu takk, du ma ko jox mu naan, du ma ko jox mu sangu, ci kurus laay faje aajoom. Bu dee kaa jooni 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 jooni, kurus a ci gën a gaaw. Ñun dañoo liggéey kurus, liggéey ci tur Yàlla ba am ci ijaaba, ba raw xaan yu baree bari wuy siñu.
Macha Allah. Kon daal dégg ngeen ko mu ne Ku dem ba dàq la ba pare sax mën na fexe ñu sensé waat mbir yi, nga delluwaat sa place wala fu ko gën a kawee bu baax a baax a baax a baax. Kon foofu kilifa yi lay waxal, mais am na kilifa yoo xam ne mënuñoo ñëw nag géej waaye di xat-xat lu nooy def ak ñoom, am nga noo mën a raan lijjanti ban gisante ñoom guddi wala.
Waaw, xam ñun suñ liggéey romb na nga nuy fekk si.
Waaw.
Nekkal foo nekk, moo xam biir réew mi la, moo xam bitim réew. Woo ñu téléphone wax ñu sa aajo. Foo man di nekk fii ba bitim réew, CP yaa ngi fi. Li ñu yor ci ay CP du jeex. Danañ fexe ba nga jot ci.
Dégg nga
Boo newoon ba Australie, am na ñu ni jëflanteel ñoo xamee ni yaakaar naa Australie fu ko gën a sori ci monde bi bariwul.
ah Autriche ak
Ñu ngi jëflanteeg ñoom.
waaw, Tektal TV nga nekk moom di nga dégg ay Danemark ak ay fu ne moom.
Incha allahu ci kàttanu Yàlla.
Barke Rasulullah. Kon daal ku bëgg kaaraange bu wóor, sëñ Bichri nee na boo ñëwee di nga bëgg. Léeg-léeg nit mën naa ñëw ci doon wut kaaraange ci yow ba pare ne la waaye wax dëgg Yàlla suñu li ma doon lijjanti xaw naa ko ñàkk daal, di nga ci am ay benn benn rëcc rëcc wala ñàkk résultat wala
Ñàkk résultat mën naa leen Seex, bu fekkoon dañoo liggéeyal 100%, mën naa ni la maanaam 90% yëpp danañ gis résultat.
dinañ gis résultat.
Waxuma la ñun ñu defal la ci sunu loxo wala ñu ñaanal la, waaye danañ jox nit secret képp mu def ko aajoom doxe ca faju.
Macha Allah. Mais kaaraange daal ku bëgg a aar kaaraange ak njabootam tamit mën nga ko def, dafa am foo leen di sampi.
Lo
Waaw.
kaaraange du yem ci sa bopp képp, ndax bariwaana nga sësaloog borom ndombal tànk te amoo kaaraange.
Waaw.
Lépp lu nar a dal ci moom ci sa kaw lay dal. Bu fekkee da nga nekk ci ndombal tànk lu rëy am ci tur, kaaraange gi bu ko yemalee ci sa bopp, njaboot gi dañ ciy bokk, ndax lu la mënta fàdd ci sa njaboot lay fàdd.
Na ci bokk.
Kon nit dafa war a am kaaraange ci lépp.
Kon daal yow benn kilifa bu ñëwoon daal mën nga ko miineel njabootam, miineel ko këram, miineel ko société ba dara lu yàq du ko jege.
Incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla, bu fekkee liggéey la, ku la liggéey faatu.
Ku ko liggéeyul tamit faatu de, ñëppay faatu.
Kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Waaw, faatu bu gaaw kay wala
Waaye nit dana faatu ca ak deem jotagul.
ak dem jotagul.
Waaw,
Ah ok, kon dégg ngeen ko. Nee na kon ko li muy def ku ko liggéey mu war. Kon ñaata nit nga rey après?
déet loolu Seex
Ah
ci coobare ci gàttal, xam-xam dafa am.
ci coow ah mais de mosoo ko liggéeyal kenn koo xam nee na la ki ko doon liggéey faatu na daal.
Déedéet, xam nga faatu nit du ni la da nga xam ni kii lam doon def moo këpp ci kawam.
Moo xam moo këpp ci kaw.
Waaw waaw, waaye nag doo taxaw naan maa rey diw, maa rey diw.
Ah yooyu am nga ci ñaata cas après?
Loolu Seex, ndax maanaam secret mbiri baatin baatin akub secret ñooyam, lépp ci baatin lay doon.
Déli la. Ci baat lay dox.
Waaw
Kon daal sa kaaraange ne mais nit bu ne la nag bëgg naa kaaraange boo xam ne ko bu waay man dara ci moom dara, mais bu kenn dee yooyu mën nga ci dara.
waaw, loolu ndax kenn ku ci nekk fi mu toll nii bu dee jur sax am na loo cay def, ku ko sàcc boo ko indiwaatu da ngay faatu. Secret dafa am Seex. Fi mu toll nii
Léegi ku bëggoon kaaraange nga yow comme léegi-léegi yow da ngay joxe yu baax ni ah ñetti sóoratu Yaasin.
ñetti sóoratu Yaasin boo ko bindee,
Waaw, boo ko bindoo wala nga bindulu ko.
boo ko bindee wala nga bindulu ko, loo ci def baax na.
Waaw, da nga koy maas wala doo ko maas?
Nga def ko saafara, bu la neexee doo ko maas, bu la neexee doo ko tomb, da nga koy bind noonu rek, doo ko tomb, doo ko maas, doo ko bindal rek, na doon sóoratu Yaasin.
Waaw, dañ koy tomb wala dañ koy sànni wala. Waaw
Dégg nga, nga def ko saafara, def ci maanaam nakka nakkay dëj di nakkay dëj yooyu.
waaw, nakka nakk nakkay dëj. Waaw, lu wóor jur.
Waaw, bu fekkee da ngaa yor jur lu man di doon nga wëggee ko ci, ku ko sàcc bu ko indiwaatu day faatu.
Ah kon yéen sàcc di ngeen li mu wax, loolu jur rek lay dox ci la.
Ci lépp lay dox. Bu fekkee yow sa jëmm yaa bëgg kaaraange ci sa bopp, bindal ñetti sóoratu Yaasin.
Waaw waaw, ñetti sóoratu Yaasin. Waaw,
Yaasin am na juróom-ñaari mubiin.
jur juróom.
Ubbil mubiin gu nekk, ubbi ka nga def ci ayatul kursi ñetti yoon.
Waaw, nga def ci ayatu kursi ñetti yoon. Kon mim gi dina rëy de xanaa ci papier yi ma ngi lay.
Liggéey bu rëy Seex, lu baax du yomb.
Waaw
Boo ko defee ba pare nga def ko saafara, wut xasum xay.
waaw, wut xasum xay.
Xam nga xasum xay ak juróom-ñeenti xeer ak ñetti pont nga def ko ci sangoo ko juróom-ñaari fan.
Waaw, juróom-ñeenti xeer ak ñetti pont, pont yu bees wala yu xamaak ngay pont rek nga sangoo ko ñetti yoon ka
Pont yu mu doon baax na, nga def ko ci juróom-ñaari fan. Kaaraange la, kenn mënu ci yow dara, ku la liggéey liggéey ba deltu ci kawam incha allah.
dal ci kaw. Ak Rasulullah. Kon dégg ngeen ku bëgg kaaraange, mais ñi nga xam ne que jànguwun te yoruñu nag bëgg lu gën a oyof, ama boo leen mën a jox ci kaaraange bun mën a def.
Waaw, bu fekkee koo xamee ni dafa jàng, maanaam jàngul, waaye nag bëgg na kaaraange ci boppam, nay fonk njàpp.
Waaw waaw, nay fonk njàpp jeex na.
Njàpp dara gën koo doon kaaraange. Bala ngaa yëg ci oto, na nga jàpp door a yëg ci oto bi.
Waaw
Booy dugg ci oto, bëgg oto bi dem ci jàmm ñëw ci jàmm, te diir bi ngay dugg ñu lay bindal ay tiyaaba ba kere nga yegg.
waaw waaw,
Booy dugg na nga jàpp, te booy dugg na nga jiital sa tànkum ndeyjoor ni bismillahi rahmaani rahim. Boo toogee nga ni alhamdulillahi rabbil alamin.
alhamdulilah.
Accident doo ko mas a def incha allah ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Bichri moo nekk ci Tektal TV aj ni fa ba mu gën a kawe di ko yëngal bu baax a baax a baax. Sëñ Bichri, léegi nag ginnaaw wax nañ kaaraange ne ku bëgg bayra bu saf sapp nag nga xam ne buy ñëw danaan mi ngi ñëw, Bu agsee ñu ne may leen ko mu toog, mais xam nga bu bëree tamit peut-être ñëpp yëg na day bëri, comme mi mel ne mbër yi. Am na ñoo xam bu ñu bëree dañuy ñëw ne la waaye saa dem maa doon bëree maa daan sax. Mais am ñoo xam bu ñu bëree ci tali bi mën nga ci petit camp sax la xeetu bayra bu saf sap nga xam ne que saa yi ñëpp a yëg ne kii moom conteneur yi day ñëw, parking yi dox, lu mu jaay mu dox, moom ci boppam mu dox, ay mbiram dox, bayra bu saf sap oo kubbeeku.
Bayra moom maanaam dafa am solo.
Waaw, yaa ci toog. Yaa ci toog.
Bayra dañ ci am ak jagleel.
Ak jagle.
Am na bayra bu lay defal.
Waaw.
Defal nañ ko nit, maanaam coow li topp ko topp koo xam ne maanaam gis nga buñ la ko liggéeyee ba pare, boo moytuwul yaay mujj ñëw ni sëñ bi bayra bi nga ma defoon teg ma ko wàññi, ndax coow li bari na ci man.
Teg ma ko wàññi. La ilaha.
Waaye bayra boobu day ànd ak kaaraange, kenn du man ci yow dara.
Day ànd ak kaaraange.
Waaw. Gis nga bu fekkee mboolem looy yëngutu, moo xam lu man di doon te nga bëgg ci nit ñi topp la, te bayra bi lay liggéeyal faw góor da lay sopp, jigéen da lay sopp, ku mag da lay sopp, ku ndaw da lay sopp,
Waaw. Waaw. Ku baax da lay sopp, ku bon da lay sopp, wala ñu bon ñu baaxuñu de, bu la soppee wur ah ah
ñëpp a lay sopp, foo jëm ñu topp la. Gis nga nag naa la xamal yaar, bayra moom képp ku ko am, bu dee bayra bi ni liggéey léppay ñëwandoo ci yow moom, faw nga yaay xam noo koy lijjante, waaye moom lépp lay topp moom.
lépp Lépp ñëw sax.
Waaw. Waaye nag li lay musal mooy ndax nit mën naa bon fekk buy ñëw ci yow njariñ lay indaale. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax.
Njëriñ la indaale. Ñu bàyyi ko xel bu baax rek.
Waaw. Waaye fexeel ba bayra bi na ànd ak kaaraange.
Naan ak kaaraange.
Bayra sax dana la ci jox benn secret sëñ Seex.
Benn secret. Waaw.
Képp koo xam ne da nga bëgg bayra boo xamee ni fu mu toll di la tudd, diw diw diw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dafa lii ma lay bëgg a wax incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw. Déglu leen bu baax ci Tektal TV, sëñ Bichri moo koy joxe secret.
Bayra boo xamee da ngaa bëgg ñëpp di la tudd, foo toll ñu lay tudd, maa bind yaa wadduudu 1111 yaa wadduudu.
Waaw, ñëpp di la. Waaw. Yaa wa duudu. 1111 wala nga bindulu ko.
Waaw.
Waaw, ay genre Mour Awa Diop mën na la ko bindal.
Nga def ko saafara.
Ah.
Waaw, 1111 yaa wadduudu, nga def ko saafara.
1111 yaa wa duudu. Nga def ko saafara.
Boo ko defee saafara, da nga wut ñetti parfum yu bokkul nga def ko ci.
Waaw. Ñetti parfum yu bokkul.
Seex, nga sangoo ko 11 jours, 11 fan.
Nga sangoo ko 11 fan.
Mbooloo mi dana la topp, da nga am bayra boo xam yow sa jëmm da nga yéemu ci Yàlla.
Kañ lay ruus nag? Dafa am ñoo xam seen bayra day mel day ruus quoi.
Waaw.
Wala yow yoroo bayra bu ruus.
Maanaam ñun nag bayra bi ñu lay defal moom, buñ la ko defalee ba pare, da ngay xew te doo xew yi.
Da ngay xew te doo xew.
Da ngay xew te doo xew yi. Ndax bayra boo xamee ni da lay dikkal léeg-léeg am na bayra boo xam ne day topp coow. Te Seex, naa la xamal yaar ci bayra.
Waaw.
Nit dana jekki-jekki def toj penc wu rëy rëy rëy, nit ñi di ko coow, fekk bayra baa fay jaar.
Waaw. Bayra ba fay jaar.
Bayra da nga am fit. Ñun suñ bayra képp kuñ koy liggéeyal dañ lay tas ba xam am nga aw fitam déet, ndax bayra fit moo koy mottali sëñ Seex. Waaw.
Waaw, fit jégeen ko kon.
Ndax bayra bu la ko liggéeyalee ku ne ñëw ci yow.
Ku ne ñëw ci yow.
Loolu nag foog nga boole ci aw fit.
Foog nga aw ci boole ci aw fit. Kon sëñ Bichri moo nekk ci Tektal TV aj niveau bu baax a baax, ku bëgg bayra bu saf-saf. Sëñ Bichri, coupe du monde baa ngi ñëw nag, sëriñ bu bëgg kii, joueur bu bëgg a bokk ci liste bi, bëgg am sens, xeetu concours lay doon xëccoo, bëgg ñu woo ko, mu ñëw, bu ñëwee am place titulaire, tey football di dox, do chaque match mu doon homme de match, gën a ràññeeku ci match bi.
Waaw.
Ku bëgg loolu loo ko mën a ci football?
Seex, man bu ma la waxee ñeenti xëble yi muy Kajoor, Saalum, Siin ak yooyu yëpp,
Waaw.
mboolem kuy fubal ku fa ne xam nga ma.
Ah.
Damaa jël ay kubi kub ba toog.
Ah.
Seex, man dama ne woon damay nekk sama ruq rek di liggéey.
Di liggéey rek.
Di liggéey. Jërul sax may feeñ fenn, naa toog sama ruq rek di liggéey.
Kon daal sport moom, kon daal joueur bu la teel a gis nii moom dina bokk sélection.
Képp koo xamee ne da ngaa ne ci place, da ngaa nekk ci benn club wala nga bëgg a changer wala fa nga nekk nga bëgg fa lépp loo fa def mu feeñ.
Waaw. Waaw.
Ndax seexit man la ngay def baax na, waaye diw moo dégg daa diwoo dara.
Man li ngay def baax na. Daal diwoo dara.
Waaw, képp koo xamee da nga yóotu ab poste wala club bu man di doon, incha allahu rabbi boo nu wooyee ci kàttanu Yàlla am na lu lay defal.
Waaw. Waaw.
Gis nga surtout li ilaa fi xoresin ak surtout alam nasara dañ ciy taal nit.
Lii laa fi xoree
Am na luñ koy àndeel ak juróom-ñaari sondeel yaa xeet yooyu.
surtout Lixlaas. Ah. Waaw.
Waaw, ak xorom pole baag.
Ba sëriñu pirate yi duñ jël wala duñ comprendre.
Waaw, moom day am code.
Day am code.
Léegi loolu dañ ciy taal nit. Faw club boo nekk da nga nekk ci club bu ko gën a fawxa, bu ko gën a fawxa.
Bu ko gën a kii. Barke rasul. Sadio Mané bëggoon jël ballon d'or bu mag bi tubaab yi ñëw ci yow, mën nga ci dara mu jot ci. Jël ko ci kaw ñoom benn sama ak ñëpp.
Waaw, kooku moom, waaw, kooku moom na ko jaral mu wooñu rek.
Mu jaral la.
Na ko jaral moom mu wooñu moom.
Mu wool la.
Incha allah ci kàttanu suñu borom.
Mais waxoo man nga ko wala mënoo ko, mën nga ko.
Maanaam Seex, dan laa wax maanaam Yàlla daf ñoo may xusuusi yu jagleel.
Waaw.
Waaw, moom bu ko jaralee mu wooñu téléphone, bu boobaa dana xam ne maanaam ñun bokkuñu ak ñim daan woo.
Waaw. Ñum daal.
Wala ñi nga xam dañuy toog naan Sadio Mané li muy wér de maag ko joxe, ñun déedéet. Ñun doxuñ ci yooyu déedéet.
Ah, sëriñu comédien yooyu bokkoo ci yooyu. Sëriñ classe yi nga bokk yow.
Ñun maanaam, waaw, ñun maanaam képp kum jaral rek dañuy woo téléphone ñun.
Barke rasul tegtal nga ne.
Mais nag léeg-léeg da nga jafe jot téléphone bi, di gën a dañuy woote bay sonn, xat-xat bi.
Waaw, moom sens la rek.
Ah.
Loolu moom dañ koy ñaan suñu borom seex ba pare. Képp koo xamee ne sa aajo na te faju ci ñun, boo nu wooyee yàlla buñ déggante sax bay gisante. Waaye képp koo xam jaral na la nga jël sa téléphone wooñu, incha allah maanaam soxla boo am mën a am, incha allah buñ ko seetee bani la dana faju ci kàttanu yàlla, sa aajo dana faju. Léeg-léeg nag nit wooñu ay fan wala wooñu ay weer, nit day nekk bitim réew, dugal ñu xaalisam ba pare woo ñu, léeg-léeg duñu jot ndax léeg-léeg dañuy fatu, dañuy dugg xalwa.
Dañuy fatu. Jeex na.
Waaw.
Xalwa laa bëgg ñëw nag, kilifa yu mag yi nag bëgg di xëccoo poste yu mag yi, bëgg xalwa. Ba yow ba d'accord nga xam xalwa moom ku la koy dugg moom xam naa dina ñaq dina ñuqi. Mais man mas ngaa dugg xalwa ñëw génn li nga lijjanti sottiwul wala musul am?
Waaw seex, xalwa bala ñu koo duggal kenn dañ lay seet xool la ba xam ndax saraw xaan àttan na ko wala àttanu ko. Ñun aajo duñ ci dugg xalwa mukk te fajuwut.
Barke rasul.
Aajo lu mu rëy rëy rëy, moo xam ndombal tànk booy yóotu la, moo xam da ngaa nekk sportif bëgg caa fawxa, bëgg caa kawe, wala nga yóotu loo jotut, wala lu man di doon, incha allahu rabbi buñ ci duggee xalwa
Waaw. Numéro yaa ngi ci écran bi ngi doon de waaw.
sa aajo faju.
Digg naa am na sëriñ su bari xam dañuy dugg xalwa nekk fay nelaw rek de, wala bu ñu génnee doon am résultat.
Waaw, kooku duggul xalwa.
Yow bokkoo ci yooyu.
Ñun
D'accord nga ku lay duggaloo xalwa mu def caméra surveillance di xool ni nga fay nekkee wala?
maa caméra surveillance yi nu suñ borom booleel moo gën a gaaw.
Moo gën a
Atib ak raqib, ñaari malaayka yi nekk say mbagg di la seede, nga seedeel ko yàlla mu jàkkaarloog yow.
waaw.
Nit day ragal yàlla. Ab sëriñ du xam-xamu kese, xam-xam li koy gunge mooy ragal yàlla.
Ragal yàlla, maandu.
Ñun nag foofu la nekk, noo ragal yàlla maandu.
Macha allah.
Nit du nekk bitim réew wala mu ne ci réew mi liggéey xaalisam ñàkk ko ba mu lew ko mu jox la ko, ngay tëddi nelaw.
Léeg-léeg mi noonu ak sëriñ si jël sarax, sarax itam maîtriser nga ko de.
Waaw, sarax ñun li ma la waxoon léegi rek, aajo rek dana ko fajal nit ci sarax.
Ak ñiy gént di tiit ak yëpp noonu ci sarax.
Nit dafa am code comme ni téléphone bi amee ay code
Boo doon diglee ku bëgg ay mbiram ubbeeku mu saraxe lan, ak ku bëgg mucc mu saraxe lan?
ci wàllu sarax.
Waaw.
Waa képp koo xamee ni da ngay lijjanti ay kayit mu jafe, kayit yu man di doon,
Ay kayit yi ñu nekk bitim réew, waaw, déglu leen.
ma wax la ci sarax bu gaaw lool boo xam foo ko defee kayit yi day daal di génn.
Sarax bu gaaw ngeen mooy lan? Ay ca bismillah.
Da ngay wut mburu, 16 mburu, xibla yi ñeenti xibla la, nga taxaw ci digg bi, xibla bu ci nekk nga teg ca ñeenti mburu muy 16, nga taxaw ci digg bi ñaan sa aajo, nga sarxe ko.
Mburu 16 mburu, xibla yi ñeent xibla, nga taxaw ci digg. Waaw. Nga saraxe ko.
Boo paree nga xam say at ni mu toll, nga jënd ko mburu saraxe.
Léegi bu dee ku nekk bitim réew nga xam du mburu yooyu moom du xam nu mu koy def nag, nu muy def ñu defal la ko fii.
Waaw, bu boobaa da ngay woote rek, da ngay woote rek. Am na nit ñu ragal yàlla ñoo xam ni boo leen wooyee ci kàttanu yàlla ñu defal la ko.
Taxawaay boobu nag nu muy demee?
Waaw, taxawaay boobu dañ ciy waxtaan rek, buñ ci waxtaanee bu juboo rek incha allah ci kàttanu yàlla.
Dañ ci wax di nga xam noo koy lijjantee quoi, lu ko mën a sens
Waaw, ki la koy defal na ragal yàlla rek. Adduna seex, comme li nga doon wax sa commencement wax léegi rek, gis nga mbir yi mi ngi ci taqwallaaha, ragal yàlla.
na ragal yàlla. Waaw. Ragal yàlla.
Du ci kay feeñ ca télé ba, du ci ka ca toog ca biir këram, du ci ki ne ci TikTok bi. Fu mu ci man di doon, foo dem rek fekk fa ñu ragal yàlla, fekk fa ñu ñeme yàlla suñu borom.
Mi noonu.
Waaye nit ki day fexe lépp lu muy def rek mu seede ni bis bis dana ñëw mu wéet ak suñu borom ba jàpp ni moom rek la yàlla bindoon.
Macha allah. De bàyyi xel loolu, di nga kii lu bari.
Waaw, loolu boo ko dee bàyyi xel rek daanaka doo lekk alal ju lewut.
Jërëjëf. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Numéro Serigne Bisri, sëñ Bisri borom course gi, sëñ Bisri borom kii bi, borom xalima gi, Serigne Bisri moo nekk ci Tektal TV. Bindal 77 275 20 57, 77 275 20 57, 77 275 nag 2 la ak 7 ak 5 pour ku déggul daaj, 20 2 ak 0 ku dégg daaj, ku déggul daaj yëpp mën na ko. 57 noonu lañ koy bindee, 5 ak 7. Serigne Bisri numéro yi am na WhatsApp, bu ko jox sa àdduna bi yëpp nag audio 10 minutes du ko mën a déglu, da nga koy kii rek tënk, nga woote, nga insister, bu yeexee jël dolli ko yeneen audio ndax ñi muy wax la bari. Beneen bi 78 317 84 65, 78 317 84 65. Serigne Bisri nekk ci Géejawaay ak Touba ak Mbour. Bu dee Géejawaay nag mi ngi nekk ci fii nu mu tuddati, monument Jàmbaar, arrêt 41 ci wetu pharmacie bi. Nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Bisri, dégg naa nag jaaro dafa xew, waxuma jaaro yi sëriñu comédien, jaaro dëggantaan. Nga ne yow sa jaaro kenn du ko jël di ko réccu. Man nag nee naa leen jaaro ki koy defar day sérieux, ki koy jox mu maandu, mu rafet njort, parce que wëlbatib jaaro, ubbib jaaro di xool li ci nekk bokkul ci maandu. Mais takkub jaaro nag ñu ne la boo ko takkee yokk, nga jël sa xaalis jox ko ci bari takk ko mel lu gën a dellu gannaaw it, loolu boobaa sëriñ ba maanduwul. Mais sëriñ yi nga xam ne que nag seeni jaaro ay keeti ciment, keeti soleil ñi ngi ci, eh waay, yàlla na leen yàlla weer, yàlla na leen yàlla nit ñu bañ a yàq jaaro yi ñu baax ñi.
Ak ñi ñaanlu tamit jàpp ne jaaro rek war a baax. Man d'accorduma côté boobu. Man problème bi mooy sa soxla daal lu mën a fajoo ci lu dagan rek man baax na, muy kurus di jaaro di xalwa fu mu mën di doon, na sa soxla faju ci lu dagan rek.